Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la mbir mi demee woon. Noonu la buur yëgee ni nekkul doomu yoon, doomu njaaloo la. Ginnaaw bi ko Faamara waxee, mu andi ko ca pénc ma ngir rendi ko. Yaayam bi ko jur jug daldi jël seede, xamal buur ne ko li xale bi wax dëgg la, wax ko ko détail par détail. Ginnaaw bi buur xamee ne doomu njaaloo la te baayam bi muy dond ci nguur gi nekkul baayam, sàmm bi laan sàmmal baayam moo ko jur, buur loolu àttanatu ko woon ndax ndombal tànk yi mu am ak daraja ji mu amoon ci waa dëkk bi. Bis boobu mbir moomu feeñ ca digg pénc ma. Tax na buur daldi jël jaaseem cor bopp yaayam. Bopp ba wadd, yaayam daanu di wequ ba sedd guyu. Waaye tam mu jël jaasi ja daldi koy jam boppam ba mu sar ca ginnaawam. Moom it noonu la daanoo, deret ja di xelli, muy wequ di wequ ba sedd guyu. Coow la mel ne tulli ak màlle. Yuuxaloo ya ne tar ca dëkk ba. Kenn déggatul ndax ay yuuxu. Noonu la buur reye boppam ndax gàcce ci anam boobu nga xam ne juddoo na ko. Coow la bari lool. Waaye tam ay dagi buur bàyyiwuñu Faamara benn yoon. Ndax coow li, coow li, coow li Faamara la. Waaye bañ ko bëggee rey ca pénc ma ndax moo waral li nu mel, waa dëkk ba ñépp a xar seen tànku tubéy ne xale bi moom kenn du ko rey. Ndax dëgg gi ñu nëbboon ay ati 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 at, moom moo ko feeñal. Te nag dëgg kenn du ci rey nit. Loolu taxoon na dag ya bàyyi rey gi ñu bëggoon a rey Faamara. Waaye tam ñu téye Faamara ca dëkk ba ndax coow li yépp moo ko waral. Noonu lañ ko delloo ca kër buur, yóbbu ko ca néegub gan ya, teg fa ñaari dag ñu koy garde. Waa dëkk ba tam nekk ci njàqare ak jaaxle. Njàqare bi mooy fitna yi nga xam ne am na ca bis boobu. Waaye jaaxle bi mooy comme que ñàkk nañ seen buur bi, ana kan moo war a donn nguur gi? Ndax buur même bu xaruwul woon dafay wàcc nguur gi. Ndax judduwul ci yoon te baayam bi mu tegoon baayam te mu jiite woon dëkk ba nekkul baayam. Kon buur tekki nañ ndombal tànkam, ay doomam yi fi des mënuñoo doonu nguur gi. Kon nguurug dëkk boobu di Neexantaan, kan moo ko war a yore? Noonu lañu nekkee ci njàqare ga benn fan, ñaari fan ba ñetti fan. Ginnaaw ñetti fan, dëjël nañu buur ak yaayam. Xew-xew ba raaf na ca dëkk ba. Waa dëkk ba miin nañu mettit ba ak fitna ba, commencé nañ di fàtte li xewoon ca dëkk ba. Waaye nag jamono bi li ub boppu nit ñi mooy seen dëkk bi kan moo ko war a jiite, maanaam kan moo war a nekk buurub dëkk bi. Waxtu boobu dag ya ñoo yore dëkk ba. Njiital dag ya toog palaasu buur ngir mën a reglewaat dëkk bi, ndax dëkk bi amatul buur. Waaye ca waxtu boobu tam Faamara moom moo nga ca néegub gan ya ak bukki ba. Bis bu set tam dina laaj bukki bi ban yoon lañuy jaar pour bukki bi jox ko xalaatam. Waaye bukki bi danaan ko waxtu ba agseegul, bu agsee dinaa la wax. Noonu la Faamara desee ak bukki ba yeneen ñetti fan, mu nekk juróom benni fan. Ginnaaw juróom benni fan, dëkk ba nit ñaa ngi dugg ak di génn. Yenn buur yi ñëw di jaale si ak di delluwaat ca seen dëkk. Benn bis bukki bi daldi wax ak Faamara ne ko buur yi di ñëw ci dëkk bi di jaale si, jaale indiwu leen fi. Waaye dañoo ñëw ngir xool ba xam dëkk bi am na ci lu mu jàpp am ndéet, ngir ñu xool ban yoon lañu war a jaar ba foqati ko. Ndax buuri tund bi kenn gorewu ci. Buur bii faatu tey moo ci tane woon, waaye ñi ci des ñépp a bon. Faamara dal ne ko Kon man naka laay def ba tee dëkk bi ba kenn du ko fuqati ci waa dëkk bi, ba pare dëkk bi nekk sama dëkk, am kaaraange ba kenn du ci teg loxo? Bukki bi daal ne ko: Loolu laa la bëgg a wax, ndax nag bisu wax jot na. Faamara daal ne ko: Yow rekk laay déglu. Bukki daal ne ko: Rabu dëkk bi rekk moo la mën a samp nga nekk buur, moo la mën a wax yoon bi ngay jaar ba nguur gi bu tegoo sa loxo doo ko mas a ñàkk, moo la mën a wax naka ngay aaree dëkk bi ba boo génnoon dëkk bi def ci àll bi ay at, boo ñëwee teewul dangay fekk sa nguur di gën a kawe, dëkk bi di gën a neex. Loolu lépp rab bi jiite dëkk bi rekk moo la ko mën a garanteel. Faamara jug taxaw ne ko: Rab boobu ana fan la nekk? Ma dem fekk ji ko wax ak moom. Bukki daal ne ko: Boo demee ana lan ngay wax ak moom? Faamara ne ko: Samam xel doy na ma, dinaa xam fan laay jaar ak moom. Bukki daal ne ko: Am xel kase doyul, xel mu ànd ak xam-xam moo ko ëpp doole. Diglul ma dolli la xam-xam nga yokk ko ci sam xel. Faamara daldi toogaat. Bukki daal ne ko: Rab boobu nga may laaj moo ngi ci biir àllu dëkk bi. Biir àll bi am na benn garabu daqaar gu mag bu fi nekk. Garabu daqaar googu dépassé na ni garabu daqaar war a toll. Xam nga ne garabu daqaar fu mu rombee ni garabu daqaar war a toll, am na lu fa dëkk. Ca kaw garab ga, ca kaw a kaw, am na benn tàgg bu mag bu fa nekk. Tàgg boobu moo nekk këru rabu dëkk bi. Tàgg boobu nag moom nga war a àjji, waaye nag àjj bi moo jafe, ndax fa mu nekk ca garab ga dafa sori ba noppi ci benn bant bu woyof, bant boo xam ne boo ci toogee dafay damm, ci la tàgg ba nekk. Ñu bari ñu laan wut tàggu tan daan nañu dem ca garabu daqaar googu, waaye bu ñu yéegee tuuti dañuy daanu, ndax rabu dëkk bi dafa bari xam-xam, te képp koo xam ne daanu nga dangay ñàkk sa bakkan. Moo tax tàgg bi àjji ko dafa jafe. Tàgg boobu nag, yow mii di Faamara, boo ma ko indilee man Bukki Nduur, dinaa la wax ban yoon ngay jaar ak lan ak lan nga ciy def ba ma fal la ci buur, nga yilif rabu dëkk bi muy tan bi, muy dox ci say ndigal, loo ko laaj mu wax la ko ci dëkk bi, loo ko digal tam mu defal la ko ci dëkk bi. Faamara ne ceel ba yàgg, dal ne ko: Baa xam nga ne tàggu tan, tan bi bu dee tanuk neen dongu dafa jafe àjji, waxuma laa koo xam ne moo nekk kilifa gi nga xam ne moo yilif dëkk bii di Neexantaan, mooy rabu dëkk bi. Bukki daane ko: Ah, tàgg ba de tànk àjji woo ko ba la ma la ci wax nga def ko, jàppal ne dëkk bii moom tegoogut ci sa loxo. Faamara ne ko: Dégg naa la, may ma ma dugg ci àll bi lijjanti loolu te dellusi. Noonu la Faamara bëggee génn néeg bi romb dag yi, waaye tam dag yaloon ko garde ca néeg ba daldi koy téye, laaj ko ana fan la jëm. Faamara wax leen dafa bëgg dugg ci dëkk bi, am ay yitte yu mu bëgg a doxi, moo ngi dellusi. Jëmm yooyu daldi koy téye, dugalaat ko ci néeg bi, ne ko sunu kilifa nee na buñ la bàyyi nga génn tànk lijjantiwuñ dëkk bi ba dëkk bi am buur boppam. Loo soxla wax ñu ko, ñun dinañ la ko indil. Faamara tam daldi delluwaat toog ak jaaxle. Bukki daal ne ko: Bul jaaxle, beenal yére bi nga sol. Faamara daldi benn yére bi. Mu ne ko: Beenal tubéy ji nga sol. Faamara daldi benn tubéy ji. Bukki ne ko: Waxal baat sàngam ak baat sàngam. Faamara daldi koy wax. Bukki daal ne ko: Jugal nga dem. Noonu Faamara daal ne ko: Ñii ñoo ma tee di. Bukki ne ko: Demal, kenn du la gis. Faamara daldi génn taxaw xool ñaari dag yi, waaye mel ne ñaari dag yi yéguñ ne Faamara moo ngi ci buntu néeg bi. Faamara romb leen jàll, daldi génn. Noonu la toppee ab yoonam dugg ci àll bi, di wër garab gu mag googu nga xam ne mooy garabu daqaar gi. Noonu la Faamara yendoo ci àll bi. Bi ñu demee ba waxtu ngoon, mu gis benn dex tombeek mu mar, mu demoon ca dex ga di naan. Bi mu naanee ba yàgg, benn jaan fekk ko fa. Jaan ji daal ne ko: Waa yow ndit ki, ana lan ngay def suñu àll bi waxtu bi? Faamara daldi geesu jàkkaarloog muy jaan. Faamara daal ne ko: Waa jaan ji, man de ay yitte moo ma indi seen àll bi, te nag defe naa ne àll bi ñépp a ko moom ndax mbindug Yàlla la. Jaan dal ne ko: waaye lu Yàlla bind am na fum la yamloo. Yam leen fi mu leen yamloo ngir ngeen bañ a loru. Faamara dal ne ko: waaye nag Yàlla dafa ñoo bind ba noppi làq ci seen biir jëmm yi sunu njariñ, ndax sunu njariñ lu ci ëpp moo ngi ci yéen rabu àll yi. Noonu jaan ji dal ne ko: ana lan moo waraloon say tànk ci àll bi? Faamara dal ne ko: daqaar gi gën a mag ci àll bi moom lay wër, daqaar gi nga xam ne rabu dëkk bi foofu la këram nekk. Jaan ji dal ne ko: yow de repp nga, ana lan ngay wut ci daqaar googu? Faamara dal ne ko: kuy yot du sëkkat, bu dee xam nga yoon bi nga tegtal ma ko ma wéyal sama yoon. Jaan ji dal ne ko: xam naa li la yëkkati, waaye nag loolu la yëkkati jël na say bakkanu moroom, kon bay boo nga waññeeku te nga bañ a àgg ca daqaar ga, ndax boo yégee ca garab ga dinga daanu, te boo daanoo dinga ñàkk sa bakkan. Faamara dal ne ko: dee ak dundu ci loxoy Yàlla la nekk, bu dee mën nga maa wan yoon bi nga wan ma ko, boo ko mënul nga wéyal sab yoon te bañ maa sonal. Sewalal say bët nga xool ma bu baax ci sama biir yaram bi, dinaa la wan yoon bi ngay jaar ba àgg ca garab ga. Noonu Faamara sewal ay bëtam xoolaat jaan ji. Jaan ji mel ne lu soppeeku ci kanamam. Faamara di xool di gis ay yoon yu bari yoo xam ne ñoo jëm ca garabu daqaar gi. Faamara ne ko: jërëjëf, gis naa yoon bi te nag tegtal bi leer na. Jaan ji daal ne ko: yoonu jàmm, boo demee bu dee li nga bëgg gën na ci yow Yàlla nga ko am. Faamara daal di tàggatoo ak jaan ji. Jaan ji wéyal yoonam, moom it mu jóge ca dex ga wéyal ak yoonam. Noonu la Faamara toppee àll bi ba waxtu bi nga xam ne moom la jant bi di so. Ca waxtu boobu la àgg ca garabu daqaar gi. Waaye Faamara bi mu àggee ca garab ga dafa yéemu, ndax garab gi njool na njool goo xam ne yaakaarut woon ne garab gi toll na noonu. Waaye tam bi mu xoolee moo ngi gis tàgg ba, tàgg ba nekk tàgg bu mag nekk sa catal garab ga. Waaye tam bi mu sewalee ay bëtam xoolaat tàgg bi, dafa mel ne ca waxtu boobu tan bi moo nga toog ca tàgg ba. Noonu la Faamara toogee ca taatu garab ga di xaar tan bi dem ngir mu yéeg sàcc tàgg bi. Noonu la toogee ba timis daldi jot. Mu toog ba guddi gi dugg si, mu toog ba guddi gi xaaj, ba ni ñu demee ba fajar jot, tan baa nga toog ca tàgg ba bañ na du wàcc tàgg bi. Waaye nag bi ñu demee ba waxtu bu yooru yoor, ci waxtu boobu la tan bi naaw jóge ca tàgg ba dugg ci biir àll bi. Noonu Faamara bi mu yëgee ne tan bi naaw na, mu xool gis ko muy dem, ci la yot nànk commencé nag di yéeg ci kaw garab gi. Waaye car bu mu jàppandu ñaan ci Yàlla mu dëgëral ko te liggéeyu ndeyam taxawu ko. La mu dajoon ca dëkk boobu di Kàmbaar féete ko ca garab googu ba mu jot ci tàgg bi. Noonu lay demee di yéeg topp di jàpp car par car ba ni mu àggee ca car ba mujj. Faamara noonu la xëccee tàggu tan bi ànd ak moom di wàcci di wàcci ba ni mu wàccee ci suufu garab gi. Moo ngi fekk ca tàgg ba ñeenti dunqu tan, ñeenti dunq yoo xam ne tan bi bi muy naaw da ko fa bàyyi. Noonu la Faamara toppaatee ab yoonam wutali dëkk boobu di Neexantaan. Noonu la demee ba àgg ca dëkk ba, daldi wax baat ya nga xam ne moom la ko bukki bi waxoon ba muy dugg ci àll ba. Ba mu ko waxee benn ay yéreem kontine ab doxam. Noonu la duggee ci biir dëkk bi di romante ak nit ñi, waaye mel ni kenn gisu ko. Ba ni mu àggee ca biir kër buur, dellu ca néegub gan ya, fekk fa bukki bi. Faamara jël tàgg bi teg ko ci kanamu bukki bi, dal ne ko: tàgg bi nga loon ma laaj moo ngi nii. Bukki dal ne ko: jàmbaar dëgg nga, te nag ku sa ndey liggéey nga.
Ndax garab gii nga demoon di jëli tàgg bi, ku fa masa yëg di àjji tàgg bi, tàgge nañ la say mbokk. Kon nag Faamara, jàmbaar nga te sa ndey ku liggéey la. Tàgg bi nag wutal foo ko làq ci néeg bi, ndax li ma la ci war a defal tey ci guddi laa la ko war a defal. Il faut que suuf sedd ba ñépp tëdd, ma doog di la ko defal ci dëkk bi. Noonu la Faamara daldi nëbbee tàgg bi ci biir néeg bi. Noonu lañu yendoo ca dëkk ba ba waxtub guddi daldi jot. Reer nañu ba noppi, waa dëkk ba génn nañ ca pénc ma waxtaan ba ñépp delluwaat seen kër, ku nekk fatu sa néeg. Dëkk bi ne selaw, dag ya nekk kër buur dong ngay xoole ca dëkk ba. Bukki Nduur dal ne Faamara: "Génneel tàgg bi te nga topp sama ginnaaw." Faamara génne tàgg bi. Bukki daldi koy wax mu wax baat ya nga xam ne waxoon na ko ko ba muy dem ca àll ba. Faamara daldi koy wax. Bukki jiitu, Faamara topp ci ginnaawam. Ñoo ngi dox di romb dag yi, waaye mel ne dag yi kenn gisu leen. Noonu lañu àndee, bukki bi dugg ak Faamara ci biir àll bi ca guddi googu, ba ñu dem ba waxtu fajar, bukki àndaat ak moom génn ci àll bi, dellusiwaat ci dëkk bi. Seenub génn ak seenub dellusiwaat am na ak wuute, ndax ba ñuy dem dañoo yóbbaale tàgg bi, waaye bi ñuy dellusi indaale wuñu tàgg bi. Noonu lañu àndaatee ba àggaat ca biir kër ga, dellu ca néegub gan ya, jàpp seenu njàmbur. Noonu lañu demee ba fajar jot, jant bi génn, waa dëkk ba yépp yeewu. Ca bis boobu tam Yàlla defoon dag bi yoroon dëkk ba woote woon am ndaje ngir waxtaan ak waa dëkk ba. Ndaje moomu moo ngi amoon waxtu bi yooru yoor, maanaam ci suba gi. Ginnaaw bi ñépp noppee, dag bi yore dëkk ba wax ak ñoom, wax leen: "Buur sàngam ak buur sàngam ak buur sàngam seetsi nañu ma. Fay nañu ci dëkk bi alal ju bari, alal joo xam ne dinañ ko séddale waa dëkk bi, ñu ciy dund, duñu am benn jafe-jafe, ngir ñoom ñu boole seen dëkk ak dëkk bi ñu jiite ko. Maanaam kenn ku nekk ci ñoom bëgg naa jël dëkk bi boole ko ak dëkkam ngir nguuram gën a yaatu. Segam nag yéenay waa dëkk bi, ma ne bala ma ciy jël benn ndogal, naa ci waxtaan ak yéen ba xam ana lan moo ci seen xalaat." Kàddu googu ba mu génnee ci gémmiñug dag bi, coow li bari woon na, ndax 50% ci waa dëkk bi àndoon nañ ci loolu ngir ñu jaay dëkk bi, séddale xaalis bi ngir ñu mën cee dund. Waaye 50% yi dañoo bañ, ndax nee nañu tund bi seen dëkk moo ci gënoon a neex, dëkk yépp a bon. Alal jooju buñ ko jëlee tam dañ koy lekk mu jeex, après buur yi di leen teg fitna. Ba coow la baree nag, waa dëkk ba déggoo wuñ ci ay kàddu. Coow la bari loolu ca pénc ma. Dag ba daldi yuuxu, waa dëkk ba ñépp ànd ak digloo. Dag ba ne cell ba yàgg, xam ne nag dëkk bi moom fi mu tollu ni jaxasoo na, ndaxte ñenn ñi bëgg nañ ñu garder seen dëkk, wut seen buuru bopp, waaye tam ñenn ñi bëgg nañ ñu jaay dëkk bi ngir alal. Noonu dag ba di jaabante, di xalaat, ànd ak jaaxle loolu ci dëkk bi nga xam ne waxtu bii ci loxoom la nekk te amagul buur. Ba yàgg mu dégg am ko jug taxaw ci mbooloo mi, dal ne ko: "Dëkk bi de, xam naa li ko war a saafara." Bi mu gestoo, mu jàkkaarloo ak xale bu ndaw bi nga xam ne moo waxoon buur ba ne ko: "Demal nga jàngi nuyoo, boo ñëwee nga nuyu ma, ma wax la fan la sama baay nekk." Xale bi nga xam ne moom la Faamara atte woon ba buur baalu ko àq, daldi koy libéré. Xale boobu moo jug taxaw. Waa dëkk bi yépp geesu jàkkaarloog moom. Ñenn ñaa ngay ciipatu, ñenn ñi di wax ci suuf, ndax yaakaaroon nañ ku nekk moo jug. Foofu tam dag bi dal ne ko: "Xale bi, say moroomi maam, say moroomi baay, say moroomi nijaay, ñépp toog, ma wax leen ñu noppi, ñu noppi. Yow nga jug di wax ba naan xam naa li war a saafara dëkk bi. Delluwaatal sa palaas." Noonu xale bi dem bay toog, mag mi nga xam ne moom lañu tëjoon 15 at.
Ki tiitaloon jabari buur ba ëmbam ba yàqu te Faamara àtte ko, seetal ko ba mu set wecci. Mag moomu daldi jug taxaw, dal ne xale bi: "Bul toog, jugal nga taxaw." Xale bi daldi taxawaat. Mag mi daldi jàkkaarloo ak dag bi, ne ko: "Bala ngaa fel gémmiñu sàmm, xamal la muy walis. Diglul xale bi ba noppi ba xam yan kàddu lay yëkkati. Ndax nag xale bi setal sama der, man ci laa gëmee ne xel moom puso bu réer la, mag daf koy for, ndaw daf koy for." Xale boobu dal ne ko: "Mam booy, doguma la te Yàlla bu la dee dog. Gis nga xale boobu ngay wax, mooy xale bi nga xam ne moo ma àtte, àtte la, àtte ndoxandéem bi waxoon ne yàpp xaj lañu lekk, waaye tam feeñal dëgg gu nëbbu woon ba buur dal ci xaru, dëkk bi jaxasoo. Xale boobu nga xam ne mbir yi mu feeñal moo jaxase dëkk bi, xale boobu képp moo mën a réglewaat dëkk bi ba dëkk bi teguwaat ci yoon." Mbooloo mi ñépp di xoolante, ku nekk naan: "Ah, xale bi kat li mu wax dëgg la. Xam nga ne xale boobu fàtte woon nañ ko. Kooku moom moo ngi ci dëkk bi wala génn na dëkk bi?" Ku nekk naan: "Xale boobu bu dee moo ngi ci dëkk bi, moom mi jaxase dëkk bi moo mën a defaraat dëkk bi, ndaxte am nam xel, am na xam-xam. Ñi gënoon a naqaree àtte, moom moo ñëw taxaw jàkkaarloo ak buur, seetal seenub der ba noppi wax dëgg goo xam ne ñun mësuñu koo xam, moo waral dëkk bi mel nii. Kon xale boobu yàqate dëkk bi, gëm nañ ne moo mën a defaraat dëkk bi." Wax ja ba mu baree nag, dag bi ab xelam dellusi, mu xam ne lii waa dëkk bi di wax dëgg gu wér la. Noonu la dag bi geesoo ci ginnaawam, jàkkaarloo ak ñaari dag, mu yebal leen ca biir kër ga ngir ñu dem jëli Faamara, indi ko ca pénc ma, ñu waxtaan ak moom, moom mi yàqate dëkk bi, mu jariñoo xam-xamam akum xelam ba defaraat dëkk bi, wax leen idée bu baax bi ñu war a jaar ba dëkk ba nekkaat ci jàmm. Noonu la dag ya delloo ca biir kër ga, dem daldi jëli Faamara. Noonu lañu àndeek moom génn kër ga. Waa dëkk ba yépp seen Faamara di dox di ñëw, waaye nag bii yoon ñëwul moom dong, dafa ànd ak bukki bi daldi ñëw ca pénc ma. Noonu la ñëwee ba ci kanamu dag bi nga xam ne moo yore dëkk ba waxtu bi, taxaw ci kanamam, bukki ba tëdd ci ay wetu tànkam. Noonu la Faamara jàkkaarloo ak dag ba, waa pénc ma tam ñépp ne tekk, ànd ak digloo, jàkkaarloo ak Faamara.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Bala may continuer, dama leen di présenter sama café gu neex gii di café Touba Matlabul Fawzeyni. Café Touba Matlabul Fawzeyni nekk café gu neex, sell te naturel loolu. Kaay leen ngeen ànd jàpp ci projet bi, sun production gën a naat, gën a jëm ci kanam. Képp ku naanati café gu naqari ci biir Sénégal, yow la neex ak café Touba Matlabul Fawzeyni. Mos mosaat la tudd, neex na, sell na, Te ku ko ñam ku nekk dootoo ko bàyyi, incha Allah. Gaaw leen gaaw ngeen def seen commande, ngeen woote ci numéro téléphone yooyu, di ngeen ñu jot incha Allah: 76 463 88 64, wala nga woote ci beneen numéro bi, 77 620 53 37. Ak Café Touba Matlaboul Fawzeyni, neex na, sell na, set na te naturel na. Café Touba Matlaboul Fawzeyni, ñun waa Sun Production moom rekk lañuy topp.
هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي.
Noonu la Faamara taxawee jàkkaarloo ak dag ba. Waa dëkk ba yépp tam ànd ak digloo jàkkaarloo ak Faamara. Dag ba dal ne Faamara: gis nga li nga liggéey ci dëkk bi, gis nga ni nga yàqatee dëkk bi ba ñàkkloo ñu suñu buur bi. Am na dëgg yoo xam ne jërul di wax, ndaxte fenn wuy defar moo gën dëgg buy yàq. Faamara dal ne ko: déedéet sama nijaay, fen wuy defar gënul dëgg buy yàq, ndax fen lu mu defar, lu mu yàgg-yàgg dina ko yàq. Benn ci jàngale bi am barki démboo njaay la, ndax ay fen li mu defaroon, dëgg moo ñëw yàq ko ba ay bakkan rot ci. Te loolu lépp mënoon na ñàkk, ndax bu doon jiital ngeen dëgg, lii lépp du am. Lii am ci dëkk bi nag neexuma, surtout mu bàyyeekoo ci man, waaye dama nekk nit koo xam ne du ma nëbbu dëgg. Fu ma fekkee dëgg dinaa ko wax ñépp di dégg. Dëgg gi ma wax nag indi na ay fitna, waaye xam leen ne ginnaaw bu fitna yi jàllee, bànneex bu dul jeex moo ciy topp. Dag bi dal ne ko: bànneex boobu nag lañu soxla, ndax depuis boobu ak léegi dëkk bi dafa jaxasoo, amuñu buur, te waa dëkk bi tam déggoowuñu. Am na ñetti buur yu ñëw ci dëkk bi, wax nañu ak man, fay nañu alal ju bari ngir jënd dëkk bi boole ko ak seeni nguur, pour alal ji ñu séddale ko waa dëkk bi, ku nekk jot sa wàll, mën a dund ak sa njaboot. Waaye nag ñenn ñi dañoo bañ, ñenn ñi dañoo nangu. Te dëkk bi bu dee dañ koo garde, man gëwuma ne dëkk bi am na jàmbaar bu leen mën a boot jiite dëkk bi. Gisuma ku mën a nekk seen buur. Faamara ne tekk ba yàgg, ne ko: sama nijaay, man de maa ngi ànd ak ñi nga xam ne dañoo bañ. Bu ma dëkkoon ci dëkk bi, duma nangu mukk buur di jóge ca àll ba di jënd dëkk bi ma ko koy jaay. Ànd naa ak ñi bañ, waaye nag dinaa waxtaan ak ñi bëgg ñu jaay dëkk bi ba xam ana lan moo waral ñu bëgg ñu jaay dëkk bi. Faamara wëlbatiku jàkkaarloo ak mbooloo mi, dal ne: maa ngi leen di nuyu yéen samay baay, samay ndijaay ak samay maam ak samay mag ak samay rakk. Bëgg naa xam ñi nga xam ne ñoo ànd ci ñu jaay dëkk bi ngir ñu yëkkati seen loxo. Ñu bari ca mbooloo ma yëkkati seen loxo. Faamara dal ne: na kenn jug ci yéen ma amal ak moom waxtaan. Ñoom ci seen biir ñu tànn kenn koo xam ne xelam ak i xalaatam doy na leen, ñu yebal ko mu jug taxaw. Kooku jàkkaarloo ak Faamara. Faamara dal ne ko: ana lan moo tax nga ànd ci ñu jaay dëkk bii nga xam ne mooy seen dëkk cosaan? Kooku dal di koy xamal ne: dama xam ne dëkk bi buñ ko jaayul dañu koy ñàkk, ndax buur yi ñoo ñu ëpp doole, te ñun ki nekkoon suñu kaaraange dem na bàyyi ñu ak dëkk bi. Suñu dëkk bi amatul kaaraange ndax amatul buur. Kon buñ ko jaayul, buur yi mën nañoo jaay doole fuqati dëkk bi, ñu ñàkk ñaari yoon, ndax dinañu ñàkk alal biñ bëggoon a jëndee dëkk bi, waaye tam dinañu ñàkk dëkk bi, te kon dinañu dund ay fitna. Li ya tax ma ànd ci ñu jaay dëkk bi. Noonu Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: kon yow sa kaaraange ci nit nga ko làqoon.
Kon buur bi fi nekkoon moom nga wéer sa kaaraange ngir nekk ci jàmm. Jëmm jooju ne tekk. Famara ne ko yaakaar naa ne de kaaraange moom kenn rekk ko yor, muy Yàlla suñu borom. Yàlla dong moo aaroon dëkk bi ba dëkk bi tollu fii, te Yàlla moomu gëmmul nelawul ba tey moo ngi fi, mën na continuer di ko aar ba kenn du leen mënal dara. Yow nag moom bu ma déggee sa wax, ragal moo tax nga bëgg nangu ñu jaay dëkk bi. Jëmm jooju daal ne ko waaw, ñàkk yaakaar ci dëkk bi. Famara ne ko mën ngaa toog te dalal sa xel. Jëmm jooju daal di toog. Famara daal ne ana kan mooy jugaat ci yéen wax li ko naqari ba mu ànd ci ñu jaay dëkk bi? Benn meer daal di jug taxaw. Famara ne ko maa ngi lay déglu. Meer bi ne ko dama xam ne sunu suuf si nangootul bay, sunu suuf si yàqu na, àll bi tam gental na, nawet dëkk yépp ay taw, ñun li ñuy tawle du bari, suñu alal tam bariwul, te buur yi nga xam ne bëgg nañoo jënd dëkk bi am nañu alal, yore nañu or bu bari ak jamaa bu bari, yore nañu ay tool yu nangu. Kon dëkk bi buñ ko jëndee dinañu am alal, dinañu amuk dund. Noonu Famara daldi muñ ne ko danga xamul seen or jooju ak seen jamaa ji ak mbay mu bari moomu ñuy yor, ana fan lay jóge? Bis boo leen ñamee di ngeen xam lan moo am ci yeneen dëkk yi te amul seen dëkk bi. Noonu Famara daldi jàkkaarloo ak dag bi nga xam ne moo yore dëkk ba ca waxtu bi, dal ne ko boo ma mayee liberté de, bàyyi ma may génn di fréquenter ak waa dëkk bi, di jëflante ak ñoom, di ànd ak ñoom, di leen teg ci yoon. Dëkk bi di neexantaan, tur bi dina wuyu boroom, dina nekk dëkk bi nga xam ne mooy dàq ci tund bi, te ëllëg ci biir tund bi yépp benn tur lay am, muy neexantaan, ndax mooy gën a neex ci àddina. Xam naa yoon bi nga xam ne bu ma fa jaaralee dëkk bi, dëkk bi dina tegu ci yoon. Dag ba ne cell ba yàgg, dal di siggi xool waa dëkk ba. Ñoom it ku nekk ngay wokkante, ñenn ñi naan gëm naa wax ji ndaxte xale bi dafa am xam-xam te xale bi tam dafa amum xel. Ñenn ñi naan xale bi dafay wax rekk, waaye dëkk bi moom comme que ñàkk nañ buur bi ñu amoon, mënul baaxaat. Famara dal ne benn at laay def ak yéen, dëkk bi bu baaxul ma bàyyee leen seenub dëkk ngeen jaay ko, waaye man mi ko yàq pour ma fay bor bi bañ a ameel kenn àq, may leen ma ma ànd ak yéen benn at. Duma nekk buur de, dag bi mooy jiite dëkk bi, waaye dinaa dend ak moom di ko conseiller ak di ko xelal ba lii ma wax di ngeen ci teg seen bët. Ñu baree bari ca mbooloo ma ànd ca wax ji ndax doyloo nañ ko te am xelam tam mate na ko. Dag bi tam ànd ci ak moom. Noonu la ko dag bi mayee liberté mu génn néegub gan ya. Noonu la Famara nekkee ak dag ba di ko jege ca pale ba, waxtu bu jot mu koy xelal di ko jox ay xalaat. Dag ba tam di fa jaar ak waa dëkk ba, dëkk ba tegu ci yoon di jëm ca kanam. Buur ya tam tëkku woon nañ leen, wax leen dinañu nangu dëkk ba ci force, waaye Famara tam dalal xelu waa dëkk ba ne kenn du leen def dara ndax dëkk bi ci loxoy Yàlla la nekk. Yàlla lu mu aar dara mënu ko yàq. Tax na waa dëkk ba am confiance ndax ñoo ngi gën a dund te buur yi nga xam ne tëkku nañ leen kenn laalu leen. Benn bis mu xëy, bukki bi ne ko jëlal pikk te nga topp sama ginnaaw. Famara jël pikk topp ci ginnaaw bukki bi. Bukki bi dox ak moom lu bari ci àllu dëkkantaan bi, yóbbu ko ci benn montagne, ne ko duggal ci montagne bi nga dóor pikk bi ci montagne bi. Waaye Famara fu mu dóor pikk bi dafay fekk or ak jamaa bu bari boo xam ne kenn mësu koo laal. Famara yéemu loolu ci or ju bari jooju ak jamaa bi. Bukki bi dal ne ko alal ji yàgg na ci dëkk bi, waaye waa dëkk bi li ñu amoon buur bi nga xam ne daanu leen yabal ñuy gasi or ak jamaa, ndax buur bi dafa leen a noppaloon. Loolu moo waral mësuñoo xam ne or ak jamaa am na ci seen biir dëkk bi.
Léegi nag alal ju bari ji, yow yaay xool noo koy feeñalee ak sama xel ba jënd ci xelum waa dëkk bi, ndax ñu bari alal lañu gën a gëm. Faamara tam dellu ca dëkk ba, def ay pexe nànk-nànk di noggatu dag boobu nga xam ne moom lay àndal, ba nim ko joxee xibaar bi, ba dag bi ànd ak moom dem dugg ca montagne ba dóor pikk, waaye fu mu dóor or mooy tuuru wala jamaa, nekk ay nganday xeer yoo xam ne or lay doon wala jamaa, jaxasoo ci benn montagne. Noonu nag dag ba yéemu loolu ci alal jooju, ndax loolu buñ ko jariñoo mën nañ cee am lu nekk. Xibaar ba tam tasaaroo na ca dëkk ba. Ginnaaw ba dag ba wootee am ndaje, wax ko waa dëkk ba, xamal leen ne Faamara mi moo ko feeñal ci xam-xamam. Waaye tam waa dëkk ba gën a jox bopp Faamara. Noonu lañu dundee tam ba nawet ba jot. Faamara àndoon na ak jaaxle loolu, ndax nawet moom Yàlla moo ko yore, mooy wàccee taw. Kon naka lay def ba nawet bi nangu, ba waa dëkk bi xam ne lim leen digoon moo nga ca yoon ba? Faamara waxtaan ci ak bukki bi. Bukki bi daal ne ko: ginnaaw boo ñaanee Yàlla ba noppi ngir yaakaar gi waa dëkk bi am ci yow bañ a tas, boo noppee dugal ci biir àll bi, nga dem ci garabu guy yi. Guy goo gis doom ba nga xam ne commencé naa juddu te amagul buy ca biir, maanaam doom yi nga xam ne ñooy doog a génn ci tóortóor bi te ñoragul. Tool yi am ci dëkk bi ni mu toll, nga wut lu toll noonu ci doomi buy yooyu. Boo paree nga dem ci borom tool bu nekk, nga jox ko benn buy, ne ko mu suul ko ca diggu tool ba, te ñu toog xaar nawet gi tey ñaan Yàlla. Noonu la ko waa dëkk ba defee. Nawet googu tam Yàlla dimbale leen, seen taw bariwul loolu, waaye nag seenu mbay ñor na, te mbay nañu bay boo xam ne mësuñu koo am ci seenu dund. Waa dëkk ba tam kontaan loolu ci Faamara. Loolu tax na nag ñu commencé jox bopp Faamara, ba dag bi nga xam ne moo laan leen jox ndigal daanaka déggatuñ ko 100%. Dag ba tam bi mu ràññee loolu te xam ne moom ab dag lay doon, mënul nekk buur, te gis na ne waa dëkk bi moom jox nañu bopp Faamara. Ginnaaw Faamara def ca dëkk ba at, ca la waa dëkk ba mànkoo, ñépp mànkoo ci benn kàddu ngir jiital Faamara, fal ko buuru dëkk ba, mu jiite leen dëkk ba ngir seen nguur gi gën a naat, gën a jëm ca kanam. Noonu tam lañ ko defee. Ginnaaw bi ñu amalee jotaay waxtaan ak moom, moom it mu nangul leen lu nu mel, ndax nag xam ngeen ni Faamara loolu moo ko tax a jóg. Mu doonoon mbégte mu rëy ci moom bi mu gañee dëkk boobu di Neexantaan, ginnaaw ay pexe yu mu teg ànd ko ak bukki bi. Noonu la Faamara nekkaatee ca dëkk ba lu mat 3 weer, nekk seenu buur, jiite leen. 3 weer yi fekk ji benn at bi muy 15 weer. Am na ca dëkk boobu 15 weer, taxawu leen ba dëkk ba tegu ci yoon. Gëmloo na leen loo xam ne kenn mënul ñëw ba ñu gëm ko, te yoon bim leen tàllal ba ñu xam ne yoon bii buñ ci jaaree ndam lañuy am, ba mu wóolu waa dëkk bi, tax na mu woote benn jotaay waxtaan ak waa dëkk bi, xamal leen ni dafay tukki benn tukki bu ndaw, waaye tam mu gëmloo waa dëkk bi ne tukki ba du ci yàgg, waaye teraanga bii mu leen lebal nañ ko ko sàmmal ba dëkkam boobu mu defar bu ko kenn yàq, ba saa buy dellusi dina fa fekkaat jàmm ak salaam ak teraanga googu fa am. Waaye tam mu garanteel leen ni dëkk bi moom benn buur du ko nangu tànk ñoo ngi mànkoo ànd doon benn, dund gi ñuy dund ñu continuer ko, jàmm rekk lañuy am. Noonu la Faamara jëlee nguur ga dénk ko xale boobu nga xam ne moo loon teg buur ci yoon, naan ko demal nga jàngi nuyoo, boo ñëwee nuyu ma, ma fay la, wax la fan la sama baay dem. Faamara xam ne xale bi bu ko bàyyee ak dëkk bi, xale bi gore na te it mën naa teg waa dëkk bi ci yoon, ndax ku dem ba jàkkaarloo ak buur amoo looy ragal ci moom di ko tegaat ci yoon, kooku ragaluta teg kenn ci yoon. Tax na Faamara wax ko ca digg pénc ma, jël nguur gi teg ko ci loxoom, ne ko sàmmal ma ko, maa ngi dem, maa ngi dellusi.
Noonu lañu defalee Faamara benn feet gu mag a mag laata Faamara di jël ab yoonam di dem di tukki. Ginnaaw biñ ko defalee feet bi ba noppi, ca waxtu fajar googu ci la Faamaru fajaru ca dëkk ba, ànd ak bukkeem, tàggatoo ak waa dëkk ba, bàyyi fa nguuram ngir wutali beneen dëkk, doxi beneen mission, xooli beneen buur ak naka la koy daanelee ba nangu nguur ga comme ni mu nangoo Neexantaan.
A uddi leyɗeele, ko min uddu damal. A heƴata, mami huufo ɓesgam, a heɓata. Ko min ñakki kooce, jaabuuli, a ñaayata, a diwata, a sorata. Ko min ñaaki, min ñakkataake.